Dañuy ñëw rek ci li nga xamante ne moom mooy jafe-jafe réew mi. Balaa ñuy tëj, mënul ñàkk. Tey jii, comme ni nga ko waxee, ku nekk am na wàll ci réew mi. Yow rawatina yéen ñi nga xamante ne bu réew mi tollee fii da ngeen yor seen kurus di ñaan jàmm ak dal ci li nga xamante ne moom mooy réew mi. Tey boo ñu doon jàngatal tolluwaay réew mi ak xew-xew yi nga xamante ne am na fi.
Waaw, ala kulli xaal, comme ñun yëpp ñu ngi ci réew mi, dara umpuñu ci. Léegi nag ñun ñi nga xamante ni ay nit lañu di nitu zahir, ñoom li feeñ di rek la ñuy gis. Ñun ñi nga xam ne ñooy nitu baatin, Yàlla am ñun ñu dënk, danañuy gis di feeñ, di gis di gannaaw li nekk ci li feeñ, te mooy baatin bi li nëbb. Fiñ toll nii nag, réew mi sarax rek moo ko mën a muccal.
Ah.
Wallahi lazim. Sarax képp. Ndax buñ bàyyi xel at yi ci gannaaw, li jot a tuuru ci ay deret dafa bëri. Te deret yooyu dañ leen a war a jot. Xam nga li ñuy naan diya, maanaam ku rey nit dañu lay laaj ak njot. Ne la dañ lay lii nga koy jotee. Te deret yooyu ba tey jotuñu ko.
D'accord.
Beneen bi tamit mooy dafa am ay shayatin yoo nga xam ne ay jinni xafaariit. Ba tey gis nga am na lu ma fàtte woon leeral. Monde des jinn, damay dégg sëriñ si di naan man am naa 100 jinn.
Jinne yi nee nañ fi mu ne nii daa wàcc jaxasoo waa réew mi de.
Waa Léegi nañu ba tey lancé waat naa defi.
Ñu indi seeni jinne.
Non, sëriñ si nañ ñëw ñu explique ma ñaata monde moo am, monde des jinn.
Ah.
Y a combien de monde ci jinn yi? Te tamit monde bu nekk ñu wax ma yan jinn ñoo fa ne. May naa leen ñaar, dama leen koy may comme cadeau.
Non, ñun loolu.
Buñ ne ci géej gi, xafaar yi di ñoo ci ne. Jinn yi fa ne, xafaar yi di lañ leen tuddee. Buñ ne ci jaww ji, jinn yi fa ne, rawaar yi di ñoo fa ne. Maa ngi leen di lancé waat defi yonent Yàlla Muhammad, kër ba ko Yàlla yónnee, am na jinn yi nga xam ne dañ doon yéeg ci ko asamaan si di déglu wax yi, di ñëw di ko wax seeni borom xam-xam, gaa yi di taawil. Waaye kër bi Yàlla yónnee yonent Yàlla Muhammad, jinne yi dañ doon babbeeku di daanu ci kaw suuf. Ñeenti jinne lañ. Am ñu naan juróom-ñaar. Jinne yooyu tuuboon nañu. Dama leen di laaj ci biir jinne yooyu kan moo ciy dund ba tey? Am na ku ciy dund. Ñett yi moom dee nañ. Mais am na ko moom depuis jamono yonent Yàlla Muhammad ba tey mu ngi dund. Nu mu tudd?
Est-ce que nekkul jinne jooju moo nekk di sonal nit ñi tamit?
Non, kooku tuub na, kooku tuub na.
Ah, tuub na.
Waaw.
Ayca, man daal xam nga lan laa yàkkamti: sa confrontation, sa jàkkaarloo ak yeneen ñi nga xamante ne ñoom ñooy accepter défi bi nga xamante ne lancé nga leen ko ci digg réew mi.
loolu Des na daal ci yéen journalistes yi ak borom site yi. Man je suis chez moi.
Benn borom site des na si waa Medina TV ak sëriñ yi nangu défi bi ñu waa def.
Waaw, léegi ñu dem ci loolu. Kon gis nga léegi deret yooyu jotoon tuuru ci gannaaw dafa bëri te jotuñ leen. Am ay jinn yoo nga xam ne dañoo fi perlu fi perlu. Am ay sacrifice yoo nga xam ne dañ koo def ci réew mi te waruñ koo def ndax méngoowut ak réew mi. Yooyu noonu yëpp waral xabtal bi ak jaxasoo bi ak tat-tat bi nga xamante ne nekk na ci réew mi. Waaye lu mën a xew, ah, réew mi de fi muy mujj mooy ci borom jëmmu ju tuuti ji te tumuranke lool.
Ah.
Waaw, maam ku ko kenn fogewu te doon jëmm ju tuuti te tumuranke lool, ci lay mujjee. Ah.
Jomaay moo fi tuuti de.
Pape Djibril Fall tuuti na di. Ah waaw.
Pape Djibril tamit tuuti na.
Dafa daf Pape Djibril maa ko ëpp, yow mi yaa ko ëpp.
Kan moo tuuti waat ci ñi déposé kan? Mais ñi tuuti sax bëri nañ.
Dégg nga.
Da nga dafa mel ne daa confirmé De.
de. Confirmé moom ma, incha Allah loolu moom buñ ci yeggee moom confirmation dana am. Waaye jëmm ju tuuti gii te tumuranke te kenn fogeewu ko, ci lay mujjee. Da nga wax bi. Beneen bi tamit mooy comme fii ñu jëm nii naan élection yi pousse nañ ko yooyu. Élection yi dana am ci diir bu gàtt.
Ah.
Waaw, man maa la wax lii.
Ah, révélation.
Waaw, man maa la wax lii. Dana am ci diir bu gàtt léegi.
Maanaam kon 15 février bañ koy xaar du fa yegg.
Déedéet, déedéet.
15 décembre plutôt.
Waaw, 15 décembre boobu du fa yegg.
Du fa yegg.
Waaw, te itamit waroo gu bëri dana am.
Ah.
Waaw, wor gu bëri maanaam ci biir ñi nga xam ne ñoo jiite réew, wor gu bëri dana ci am. Wor bi gën a rëy nag mooy ki ñi nga xam ne parti pouvoir am nañu yaakaar ci moom.
Ah.
Waaw.
Allahu akbar.
Wor bi foofu lay jugee ko. Parce que xam nga tey bi ma sànnee, ndax Yàlla dafa defal man saa bu ma yeewoo rek ba def samay askar ak samay awraat yi ma war a def, danaa def ramli xool samay mbiru bopp ak fii réew mi toll ak yeneen ak yeneen. Bi ma sànnee damaa gis Ayuba, buntu Ayuba dafa taxaw ci fi nga xamante ni moom mooy Insa.
Ayuba moo taxaw ci Insa. Xam-xam la, xam-xam la.
Sëñ bi nag, haut niveau ngay waxee.
Xam-xam la, xam-xam la, xam-xam la. Bon, xam-xam la. Su ma leen ko expliquer rek di ngeen ko mën a xam. Xam-xam la. Ayuba moo taxaw ci buntu Insa. Te Insa dundam yëpp woor la. Te ñi ko war ñu ko jege la. Dégg nga? Te Ayuba nattu la boo nga xam ne itamit ci njëlbéenam nattu la. Waaye mujjantalem bànneex la. Ma gis ne kon ñii ñuy teg nattu nii, seen mujjantel bànneex lay doon. Waaye kii nga xamante ni moom mooy Insa mi, danañ ko war. Te Insa mooy ki jiite. Da nga wax bi?
Leer na.
Waaw, léegi nag ma dem ci baabul sadaka, buntu sarax, doon xool léegi lii lan mooy saraxam. Ma gis ne ci biir sarax bi, dégg nga, dafa taxaw ci li nga xamante ni moom mooy baabul Idris. Ci baabul Idris la taxaw. Ma gis ne Idris kat li fa taxaw saraxam lu weex lay doon. Te lu weex yi tamit nakar buy dëddu la. Gannaaw bi nga xamante ni bànneex dana taxaw.
Am na solo.
Waaw.
Yaakaar naa kilifa yi nga xamante ne ñoo jiite réew mi ñu dinañ ko bàyyi xel bu baax a baax.
Lii daal Bokk na ci li nga xamante ni feeñ na ci. Waaye lu mën a xew mooy li ma la wax nii. Jëmm ju tumuranke gii, ah, dana bett ñu bëri te tuuti lool.
Nañ ko bàyyi xel.
Beneen bi tamit muy wax ci maanaam élection yi ñu jëm te ñu yaakaar ni day sore. Lu jege lay doon.
Ah.
Waaw, ak soppeeku dina am ci diggante bi ci lu gaaw sax. Diir bu gàtt. Léegi incha Allah.
Ayca.
Waaw.
Am na solo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di wax ne billaay doyaluñu sax, doyaluñ ci li nga xamante ne moom mooy xam-xam bi nga xamante ne yaa ngi ko doon génnee di ñu ko jox. Te xam naa itam bokk internet yi suñ toppee vidéo bi, ñoom itam duñ doyal, waaye yoon yemul ci benn, day gën a yaatu incha Allah, comme ni may wax rek, parce que xam-xam bu ko nit yoree dafa war di wax, di génnee li nga xamante ne moo nekk ci moom. Non seulement nit ñi soxla nañ ko, waaye jamono ji ñuy waxee réew mi ci boppam moom moo ko soxla. Ñu lay gërëm, di la sant, di la ñaanal jàmm bu baax a baax, waaye di wax ne xam-xam bi yemul fii ci wàllu papier, ci wàllu ñaan, ci wàllu sarax, lépp loo xamante ne jafe-jafe doomu aadama la nga bëgg ko ci sa dund, bëgg mu saafaraw ci yoon bi gën a wér, bi gën a wóor, macha Allah, moom da ciy taxaw bu baax a baax. Su ngeen ko woowee, numéro yi day jàll à bas de l'écran. Fépp fu ngeen mën a nekk ci àdduna wërngal këpp, incha Allah, su ngeen wootee rek di ngeen ko jot. Ñu bàyyi ko mu tàggoo moom itam, ñu yëkkati jotaay bi ba beneen yoon.
Waaw, alhamdulilah, di tàggoo gi yéen tàggatoo boo nga xam ne itamit amul tàggatoo. Incha Allah tàggatoo jëmm la, waaye xol yi ak xol yi ak ruux yi ak xel yi ñoom ñu ngi ànd saa su ne. Di wax ne incha Allah ñu ngi leen di joxaat beneen dikk ak daje fii ci Medina TV.
Ci Medina TV kese.
Incha Allah fii lay doon.
Fii kese nag.
Incha Allah bu neexee Yàlla fas leen ci fii lay doon.
Ah, incha Allah.
Dama baaxoon nag saa bu ma waxee xam-xam ba noppi, damay baaxee ay tettal. Parce que tout le temps li may wax, su fekkee li la Yàlla jox, fa mu koy sotti du fees, ko koy taataan yi tamit du sonn, kon joxe ko wàññiwu la dara.
Ayca. Am na solo.
Jigéen ñi nga xamante ni bëri na célibataire gi bëri na trop lool te métti lool sax, incha Allah ma leen di baaxee nii. Baaxee woon naa ko ay nit ñii suivre sama compte TikTok, xam nañ bu baax. Ci ñi bëgg jëkkër, nañ bind sabbisma rabbikal aala alladi halaka fa sawaa walladi kadara fa hadda ba saar bi jeex. Buñ ko bindee ñetti yoon, ñu boole kook fuddan saa di ko mooñaale kook fuddan, di ko fuddan seeni loxo. Incha Allah balaa at bee dellu si déwén, Yàlla dana leen may borom kër.
Am na ñu ne bu fuddanoo balaa fuddan bee ruus, comme niñ koy waxee, kenn ñëw fëgg.
Waaw.
Fuddan de nar naa manqué ci réew mi.
Loolu yëpp mën naa ne.
Fuddan na nar a manqué de.
Waaw, beneen bi tamit pour njaboot gi nga xamante ni Yàlla dénk nañu njaboot gi, nga xam ne suñu njaboot lañ te gis nañ jamono bii lii réer ci xale yi bëri na lool. Képp ku ci yor doom, maa ngi lay ñaan na nga bindulu Fatiha juróom-ñaari yoon ak Falak ak Naas, ñu defar lu ko saafara. Nga jël sa yére benn doom, nga daal di koy xooj, xooj ko ba mu tooy, nga weer ko. Soo ko weeree ba mu wow, na ko sol 2 fan wala benn fan, saafara bi nga sangu. Sa doom du bokk mukk ci ñiy réer wala ñi ñuy sacrifier. Incha Allah loolu tegtal bu ma Juróom-ñaari yoon.
Faatiha bi juróom-ñaari yoon la koy bind. Ixlaas bi?
Falak.
Bu nekk juróom.
Benn Falak benn, Naas benn.
Falak benn, Ixlaas benn. Naas benn.
Fatiha juróom-ñaari yoon, Falak benn, Naas benn.
Naas.
Nga wut sa yére doom, xooj ko saafara bi. Boo ko xoojee, bàyyi ko fa ba mu jàpp ba sa yére bi tooy, nga weer. Soo weeree mu sol ko benn fan wala 2 fan.
Après mu sol. Après saafara bi yow yaa koy sangoo, yow seen yaay.
Yow Seen yaay yaa koy
Mais su nekkee da ngaa njaboot comme ñi am ñeenti doom, mën nañ tamit jël ñeenti yére yëpp.
Waaw, mën nga jël ñeenti yére yëpp def ko. Incha Allah ba ilal li nga am ci doom rek, incha Allah soo ko defee Lii ngay gis ci sacrifice yi ngay gis ci xale yi ñuy jëkk-jëkk réer, du mujj fenn. Doo xam te njaboot dafa métti. Incha Allah Yàlla dana leen sàmm, dana leen teg loxo, te lii ni ma maanaam du foofu rek ba ci sàmm, da leen di sàmm ba ilaa yawmi Incha Allah.
diin. Am na solo. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin.